Moo tax mu ne wa huwa moom buur bi la fii mooy buur ba nga xam ne yursilu dana hebal riyaaxa ngelaw yi. Ngelaw juróom-ñetti xeetu ngelaw moo am. Ñeent yi mbugal la, ñeent yi yërmande la. Foo fekk ñu tudd nelaw maanaam riixu alqaasif ak aasif ak sarsar ak aqim. Alquran tudd na yooyu, tudd na sarsar, tudd na aqim. Aqim ci la mbugalew nit yi aat ña dañ ci xeg si. Foo fekk xeeti ngelaw yooyu ci téere yi, xamal ne ngelawal musiba la, ngelawal musiba la, ngelawal mbugal la. Yeneen ñeent ya foo fekk wa zaariyaati, wa zaariyaati zarwan, foo fekk wan naashiraati, foo fekk mubashiraati, façon waa façon ngelaw yooyu ak munshiraati, façon ngelaw yooyu mooy ñeenti ngelaw yi xéewal yi: naashiraat, mubashiraat ak mursalaat ak zaariyaat. Ñetti façon, ñeenti façon ngelaw yi ñooy ngelaw yi teraanga yi, ngelaw yi xéewal yéen yu ci bëri alquran tudd na ko yooya. Wa zaariyaati zarwan jàng ngeen ko, wan naashiraati am na, kon dana ci am ci ngelaw yooyu nga xam ne tamit tudd na ko. Ngelaw nag lu am solo la. Kaab ibnul Axbaar ne na ngelaw su fekkoon ne Yàlla dafa toog lu mat 3 waxtu rek yum ngelawut, nit ñëpp xet gu naqari dana leen rey. Moo tax ngelaw mooy dégager xet gu naqari gi di ko sànni. Loolu nag ñi jàng science, seen xam-xam màcc ci wàllu woowu, xam nañ li ngelaw di jariñ. Ngelaw lu ama am solo la, doomu aadama mënu koo ñàkk mukk. Bu maanaam àdduna bi bis bu ñàkkee ngelaw rek ñëpp dee. Xet gu naqari dana rey ñëpp ba kenn du ko mën a noy dee. Moo tax Yàlla indiwut fi lu amul njariñ mukk. Lu mu fi indi rek nga xam ko nga ñàkk koo xam rek luy jariñ la. Yu ci bëri nag dem na fee maanaam science di ko trouvé, bu ko trouvé nag bàkku ne trouvé naa lu bees. Alquran ne ko toppal file, man bi may tudd lii njariñam li ëpp na 1400. Waaw, moo tax lu science trouvé rek alquran signé ko fekkee wér na. Waaye bu ko alquran mënta signé rek wérut. Waaw, waaye mënta indi lu bees lu génn alquran mukk, ndax maa faratnaa fi kitaab min shay.